National nag li toogaay yi jekk yëpp, journaliste yi ñoom dañ leen dankale woon ci daanaka benn boyet rek ci misaal, ndax xam ngeen ni Sénégal ku xëy déglu woo rajo, jàngob yéenekaay wala télé mel ni ku wopp, waaye ña cay liggéey ñoom weg gi daa des ci anami liggéey bi nañ leen fa dankale woon. Kon ci Assemblée nationale ñoom journaliste yi, ku ne xam nga ni lii ci anam mayewul liggéey bu yemb. Adiya Talla bokkoon na ca ñañu fa ñooxoon ci boyet ak Alioune Diagne.
Session yi ci Assemblée nationale bu ne coono la ci taskatu xibaar yi. Teel a yeew wala jëfandikoo say doole mooy tax nga am foo toog. Melokaan buy jëfel liggéey taskatu xibaar yi.
Mënoo jël benn box rek nga jox ko lu toll ci au moins ay téeméeri journalistes yoo xam ne ñoo ngi fii, mu télé fi mu ngi fii, rajo yi ñoo ngi fii ak presse écrite bi. Mu mel ni kon foofu conditions yi mënul baax, parce que déjà am na ñoo xam ne direct la ñu nekk, muy rajo ak télé. Bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañuy dugg di génn, déjà box bi def fa tuuti xat-xat boo xam ne amoo sax fooy teg sa tànk. Je pense que loolu xaw na doy waar.
Soo ñun dañoo obligé yéeg ci kaw jaxasoog public bi, parce que sinon doo mën a liggéey. Kon loolu day tekki ni bâtiment bi nga xamante ni ëpp am na yu ëpp 50 at, te am na sax yu ëpp 60 at, fu mu nekk nii war nañ ko yaatal, surtout pour journalistes yi ñu mën a liggéey. Ñu ut box spécial pour caméraman ak peut-être photographe, ñu ut box spécial peut-être pour loo xamante ni mooy ñuy bind ak ñuy wax rajo, ñu mën a bokk, ñu gën ko yaatal, ku nekk mën a nekk véritablement ci condition de travail yi ba kenn du ñaxtu daal.
Xataayu béréb bi ñu jagleel taskatu xibaar yi tax na ba ñuy photo di am ay jafe-jafe. Yeneen taskatu xibaar yi dañu mujj yéeg fi ñu jagleel public bi.
Ñu ngi ñu booleeg journalistes yi. Bon, am nay image yi nga xam ne boo ko bëggee doo ko mën a am. Léegi il faut nga mën a wàcc suuf, te on nous a interdit ci suuf. Donc ci kaw nga mën a nekk pour mën a balayer ci kaw. Loolu rek nga mën a def. Te puis foo taxaw, les gendarmes te dire dégage, fii waroo fi taxaw. Bon, donc lii bu demee ba am, war nañu jël matukaay bi xam ne taskatu xabaar yi dañuy ñëw pour jox xabaar bi nit ñi. Mais bu fekkee taskatu xabaar dañuy ñëw nga leen xatal, bon, man affaire bi xamatuma ci dara quoi.
Waroon nañ jël ñaari box yoo xam ne wala ba ñett sax ñu réserver ko journaliste yi, ndax manifestation bi mel ni dafa am solo de telle sorte que presse bi yëpp bëgg a ñëw pour mën ko fekkee.
Am na jafe-jafe, même su fekkee ne journaliste warul bañ a priori jaxasoog public, mais am na jafe-jafe parce que condition de travail yi bokkul ak ñii dañuy ñëw pour tàcc si, yuuxu si, ñii dañuy ñëw pour concentrer wu liggéey, bàyyi xel ci li ñuy wax. Kon ñooñu war nañu am quiétude ak tranquillité boo xamante ni war na leen mën a may ñu def liggéey bu am solo too xamante ni du am benn jafe-jafe, surtout conditions yi nga xamante ni ñoom dañu war a delloo information ci public bi. Kon loolu war na nekk ci condition optimale.
Bi taskatu xibaar yi, rawatina waa presse privée, di buuxante ngir am fu ñuy toog, ñiy liggéey ci presse publique amuñu li leen xatal ngir liggéey ci anam yu jaar yoon. Ñenn ñi dem bay laaj kañ lay boddi gi di jeex ci taskatu xibaar yi.